Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama nekk di watu nii sama bopp bi, bu leen ci bàyyi xel. Mais li ma leen bëgg a wax, bu ma leen ko wax mooy bàyyi leen xel ci li may wax, ndax moo gën a am importance. Fambaye mii dafa jël réseaux sociaux yi lekk ko mel ne journaliste. Moom du journaliste, malade la, wala boog malade bi da koo bëgg a jël def ko bës. Nan la mën a génne def ay vidéo naan ay Daaru Salaam ak màggal gi ñi ngi wooteeg ñëpp yaakaar ne dafa wér te wérul. Wéroo, wéroo, bu ñëpp yaakaar ne wér nga tamit wéroo. Toogal nga noppalu. Sa lii nii dañ laa faj, mais du buzz. Wally Seck da nga ko laaj 15 millions mu may la ko. Da nga doon ñaan dimbal mu may la 15 millions, nga war a faju dem hôpital, jël 15 millions yi dóor ko xaas xaas, sangee la ko ay reen ak ay sunguf ba xamoo fooy taxaw génn def vidéo. Sa waay, xam nga dëkk bi te mi ngi nii, instant bi dañ ko war a évacuer, feneen lañ ko war a yóbbu. Wéroo ba pare bëgg réseaux sociaux, bëgg siiw. Da nga war a toog, waroo di def vidéo bu kenn. Da nga feebar, malade nga, dañ lay dimbali, wërëgoo. Sénégal gépp yaakaar nañ lu wér nga te wéroo. Fambaye, ku la ko waxul dalay nax. Bàyyi réseaux sociaux yi,